Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañuy daal di àddu rek wax ci ex directeur général bu LONASE bi nga xamante ne rek daat nañuy fas yéene lañ bët yëfam yi foofa ca Cour suprême. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xamante ne moom moo ñeel audience spéciale bi nga xamante ne jàppal nañ ko nag niki alxames yem ak 6 fan ci weeru novembre ci atum 2025 nag, parquet général daat nay officialiser dogal bi nga xamante ne rek chambre d'accusation financière jëloon na ko, ginnaaw bu mayee nag ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop ab bay négandiku, daal di koy tegal ay conditions. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mooy takkal ko lii di bracelet électronique, ginnaaw bu ñu ko tëjee woon nag nit ki 26 septembre 2024. Ki nga xamante ne rek moom mooy Lat Diop, ñu ngi koy daal di topp rek ci ay accusation yu tiis, lu ci mel ni luubal alalu askan wi, raxas xaalis bu setul ak li nga xamante ne rek moom mooy xayma lu toll ci 8 milliards de francs CFA yoo xamante ne ñu ngi ko koy toppee. Arrestation am nag daal di woon nay am ginnaaw dénonciation bi nga xamante ne kii di Mohamed Dieng moom moo ko daal di woon dénoncé, moom mi nga xamante ne rek ab représentant la woon ci société des paris sportifs, moom moo ko daal di woon dénoncé. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.